Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin alfatixi alxaatim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiya allahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ya himmata alcheikh ihduri lana bi hada almahdari waltaatifi binadratin ta'ti lana bi zafari. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Famille Cheikh Alhaaj Mouhamed Zeynabou Cheikh Alhaaj Abdullahi, maa ngi nuyu képp kenn ci turam ak jëmmam, jël nuyoo boobu teg ko ci loxo xalifaam Cheikh Mouhamadul Bachir, mu jàllale ko ci mboolem njaboot gi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sant Yàlla mi nga xam ne ci mbaaxam ci la ñu may boobu ba léegi ñu tàmbali fàttali wante ak yéen ci al Axdari yu ci talaata bu jot, ba nga xam ne muqaddima bi ñu ngi koy bëgg a tëj tey pour dugg ci bunt yi. Di ñaan Yàlla mu may ñu ñu àggali ak suñ sago, waaye itam mu may ñu dégg ak topp, boole ñu ci ñi nga xam ne buñ déggee wax danañ jël la ci gën a rafet ñu topp ko jëfee ko. Ba léegi borom Axdari yu comme dafa war a dugg ci bunt yi, jàngale luy laab, jàngale nu ñuy jàppee, nu ñuy sangoo, nu ñuy tiimee, nu ñuy jullee, yooyu yëpp ak waxtu julli yeeg lu ci aju, yooyu yëpp dafa am ki mu war ba noppi. Moom la njëkk a jàngale mooy mukallaf. Wax na la naka lañ koy xamee, wax na la farata yi nga xam ne ay farataay jëmmam la yu aju ci moom, moom kese moo ko mën a def, kenn mënu koo defal. Jàngal na la itam fardul kifaaya, jàngal la lan mooy tuub, waaye itam jàngal la li war ci moom ak jikko yi mu war a jikkowoo. Ba léegi ci jikko yooyu wax na ne xaraam na ci mukallaf, wa yaxramu alayhi alkadibu, xaraam na ci mukallaf fen ak jëw ak ràmbaaj ak rëyru ak xaaw ak ngistal, maanaam di def ngir nit ñi gis ko, ak sumaatu déggtu, ak kañaan, xasadu, buxdu ak mañeel, suxriyatu ak reetaan, mooy reegoo xam ne li ko lal mooy kañaan ak ñàkk xéene jàmm gi, moom loolu la ñuy wax. Wa zina ak njaaloo, waaye itam wa nadaru ak xool ilal ajnabiyati jëm ci jàmbur bu jigéen bi, waaye wa talazazu ak bànneexu bi kalaamiha ci ay waxam. Yi yëpp dafa xaram ci jullit bi, rawatina jullit bi nga xam ne togg nañ ko jëf. Wa kulu amwaali naasi ak lekk alalu nit ñi bi xayri tibi nafsin ci lu du teeg bakkan, waaye itam wal aklu itam ak lekk alalu nit bi shafaati ci tunu, maanaam jox ma nangam ma fexe ba duñ la tëj, wala jox ma nangam ma fexe ba daan luñ la waroon a daan duñ la ko daan, loolu itam dafa xaram ci kuñ togg jëf. Aw bu diini wala lekk ci alal ci diine diineelu te li ngay wax nekku ci yow. Ba tey itam mi ngi lay wax ne yi xaram ci mukallaf te ñu tere ko ko, bokk na ci wa taxiiru salaati, yéex a julli an awqaatiha walis waxtu ba nga bàyyi ba waxtu ba faat, te li tax nga faat waxtu bi duhut farata, duhut dara loo xam ne war na laa mën a tax a faat waxtu, dafa xaram ci mukallaf. Wala yaxillu daganut ba tey ci mukallaf lahu ñeel ko suxbatu fasiqin, mooy ànd ak fasiq di ko def xarit di ànd ak moom. Wala mujalasatu du càggañ ngay toogaaleeg moom li xayri daruratin ci lu du loraange lu munta ñàkk, ni ki ngeen bokk dajee ci jumaa ji, ngeen bokk dajee ci añ, ngeen bokk dajee ci oto, ngeen bokk di tukki, toogaale yoo xam ne munta ñàkk, waaye nga jug sol sa daal dem di ko seeti toogaale moom, loolu lañ lay aaye. Wala yatlubu bum sàkku moom mukallaf bi kuñ togg jëf ridal maxluqina ngërëm ak ñuñ sàkk ba amee ci bi suqtil xaaliqi ci merek aji bind gi, di sàkku ngërëmal doomi aadama ba amee ci merek Yàlla, loolu daganut. Mi ngi mel ni ki ngay defal nit ki lu ko neex ba waxtu julli taxaw nga topp ci lu neex waa ji pour mu gërëm la ba fàtte xaq Yàlla. Qaala wax na moom Yàlla subhanahu wa taala ci alquranam gu tedd gi ne wallahu moom Yàlla wa rasuluhu ak yonentam bi axaqu ñoo gën a xeey an yurduhu bañ gërëm loo leen in kaanu nem nekk ne ñun muminina di way gëm Yàlla. Bu fekkee dañoo gëm Yàlla, li gën a xeey ci ñun mooy ñu gërëm loo Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaala wax na alayhi Yàlla nekk ci moom ak salaamu mucc mooy yonent Yàlla Muhammad.
Laa taata, deet ak xeet ak topp, li maxluqin, ñeel kiñ bind, fi masiyatil xaaliqi, ba jëlee ci moy ak aji bind gi ki Yàlla. Wala yaxillu, daganut ci mukallaf ba tey, an yafala, ba mu jëf, fi'lan, benn jëf, xatta yaalama, lu may fekk ne xam na xukmallahi, ate Yàlla, fii ca jëf jooju. Daganut ci mukallaf mu jëf benn jëf lu may dafa fekk ne xam na li Yàlla atte ci jëf jooju. Bu ko xamut, wa yasalu, te muy laaj, al ulamaa, borom xam-xam yi. Yàlla moo ñu wax ci Alquran ne: fasalu ahla dhikr in kuntum la taalamuun. Laaj leen ñi xam bu fekkee xamu leen. Kon daganut ci mukallaf mu jëf jëf joo xam ne xamul li ci Yàlla atte. Bu ko xamul, waxtu bu nekk mi ngi dajeeg deñ nag aji xam ji, bu ko laajee mu waxal ko. Bu ko defee, wa yaqtadi, te muy roy, bil muttabiina, ci way topp ñi, borom xam-xam yu baax yi, suñ mag ñu baax ñi, kilifa yi baax yi nga xam ne topp nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, roy ko, tegu ci ay jàngaleem, ni ki Mawlana Cheikh mi suñ sëriñ, nga xam ne wax na ne bu yonent bi doxee mu dox topp ci gannaawam, bu taxawee rek dox lu ko sori la. Ñu roy ci ñoom ngir ñu mën a egg ci sunnati sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi lay melal ne taabiina yooyu ñooy ñen? Mooy ladina, ñaa ña nga xam ne yadulluuna, danañ tegtale, ala taatillahi, ci topp Yàlla, wa yaxdaruuna, tañ lay moytanikoo, min tibaa'i cheytaani, ci topp cheytaan. Góor ñu baax ñi lay royloo mooy ñi nga xam ne dañ lay tegtal topp Yàlla te moytu ko la, moytaniko la topp cheytaane. Wala yarda, bul bum gërëm moom mukallaf, li nafsihi, ñeel boppam, maa radiyahu, la gërëmoon na ko, al muflisuuna, ñuñ falas ñi. Bul gërëm say jëf, ndax Yàlla wax nañ ci Alquran ne: fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Yéen jullit ñi, bu leen sellal seen bopp di tagg seen bopp, moom Yàlla mu ñu bind moo gën a xam ka ragal Yàlla ak ku ragalul Yàlla. Mu falas mooy kan? Nit ñu ko doon jàngalee ci daara ji, mooy koo xam ne dikk na yowmal qiyaamati ànd ak jaamu Yàlla yuñ nangu, julli yuñ nangu, or yuñ nangu, saraxa yuñ nangu, aju yuñ nangu, waaye fekk ne tooñ na kii, lor na kii, lor na kaa. Ñu jël ay jëfam yu baax di ko fayee ay xaqam ba ay jëfam yu baax jeex te xaq yi matut, ñu mujj jël bakkaar yi ñam ameel xaq di ko teg ba mujj gi deseetu dara, Yàlla jël ko tàbbal ko safara. Kooku la ñuy wax mu fallas. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax ba léegi borom Laxdari yu Abdurahman al Axdari mi ngi la koy leeral, mooy alladina, ñaaña nga xam ne daat, sànk nañ, amaaruhum, seeni dund, fi gayri taatillahi, ci lu du topp Yàlla. Fa yaa xasratuhum, oonam ak perte seen, wa yaa tuula bukaayihim, oonam ak yàgg ak jooy seen. Ñooñ kañ danañ perte te danañ yàgg jooy yowmal qiyaamati, bés penc. Perte nañ te seen jooy yi dafay yàgg ndax mbugal lu bu dul jeex, ni ko borom bi waxee ci Alquran ne xaalidina fiha, dañuy bel ci mbugal googu. Yàlla wax na feneen ci Alquran ne kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha li yaduqu alazaba. Waxtu bu ma leen lakkee ci safara ba seeni der xëm ba nekk doom, ma leen di indi laatal ay der yu bees, ñu continuer di leen di lakk ngir ñu mos tatak mbugal ga. Moo tax mi ne nasalullah, ñi ngi ñaan Yàlla di sàkku ci moom, an yuwaffiqana, ba te mu dëppalee ñu, littibaai sunnati nabiyina, ñu topp sunnati suñu yonent bi, wa shafiina, ak ramm suñu, wa sayyidina, ak sangu suñu, Muhammad, yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Fii la muqaddima bi jeexee, muy introduction bi. Kon incha Allah talaata bi di ñëw danañ commencé dugg ci bunt yi. Bunt bi ci njëkk mooy at tahaaratu, jàngale laab, lan mooy laab ak yan mooy ay xaajam ak yan ban ndox moo mun a laab. Bu ñu waxee laab mooy mun a mooy luy tax nga sa jaamu Yàlla mun a sell, ni dafay ni demee ni ki jàpp, demee ni ki sangu, yooyu yëpp danañ ñu ko jàngal. Maa ngi dellu di gërëm suñ mbokk Baye Niass mi nga xam ne mi ngi itte wa darse bi, ndax xam naa ne bu taxutoo nag nit ñu koy fàttalee léeg-léeg seen xel dana ci fattu, ndax tey moom daanaka sama xel fattu woon na ci, waaye ba ma envoyé rappel rek la ci sama xel delluwaat. Ñu ngi koy gërëm, di gërëm mboolem ñi dimbalanteeg moom ci lef yi ba xam-xam yi mën a yegg ci mbokk yi. Yàlla ñu Yàlla nangul. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.